Wax mu ngi noonu, garde à vue wala garde à vue, Modou Fall. Sama classe gi nag, ñun ragal nañ kaso, ragal kaso boo xam ne bu ñu waxee garde à vue ak yooyu, duñ sax bëgg a taxaw di déglu. C'est important nag ngay xam terme yooyu. Tey nag, maître, dangaa sol robe bi dugg palais. Aja.
Palais de justice.
Palais nga dugg de. Tey ngay waxtaanee lu am solo muy garde à vue.
Garde à vue, ñu bari dañ naan lan mooy terme bi. Moo ne de dañ koo xaw a sofantal te ku ñu jàpp rek yóbbu la commissariat wala gendarmerie ci enquête, di nga jaar ci loolu, maanaam diir bi nga xam ne dañ la koy téye pour xool yow yaa def wala defoo. Nga janoo ko ak enquêteurs yi. Loolu la ñuy woowee garde à vue.
Garde à vue. May mun a indi nga définition bi, ci yan anam lañ war a woowee nit ki garde, téye ko foofu ba noppi itam, ñaata waxtu wala ab ban diir la fa war a def. Loolu yëpp ay laaj la yoo xam ne tontu li Maimouna Ndiaye lañ ci àndal ak Youssou Baro ci reportage bi.
Xam police wala gendarmerie, léeg-léeg ñu téye fa nit, téye négéniku, ñu gën koo xam ci garde à vue.
Garde à vue mooy situation bi nga xam ne ñi yoon may pour ñuy saytu mbirum ku def ñaawteef wala ku ñu tuumaal ne yaa ko def, ñu war a def enquête bi. Yow moomu ñu jël la, garder la ci seen loxo, téye la ci seen loxo, maanaam waxtu yi nga xam ne moom la leen yoon may pour ñu mën a saytu infraction bi, xool ba xam ndax liñ lay tuumaal ndax yaa ko def wala déet.
Ci téere bi ñu duppee code de procédure pénale, article 55 ak la ca topp, daf cee wax lu leer.
Principe bi mooy que ne garde à vue 24 heures doy na ca, mais bu fekkee ne mbir mi leerul, enquête bi parewul, dinañ lay dem ba 48 heures. Mais 48 heures yooyu nag, bu jeexee, dañ lay war a déférer ci procureur wala ñu bàyyi la nga dem ñibbi.
48 heures nag, soo ko doon tekki, mu ngi mel ni 2 fan, mais du 2 fan. C'est-à-dire tey ji dañuy compter ñu ne 50 waxtu yu manqué ñaar lay nekk.
Bu ñu sukkandikoo ci yoon ba tey, am na lu ñu woowee exception.
Lu mel ni ñu naan crime contre la sûreté de l'État ou les délits contre la sûreté de l'État, boobu délai bi 48 heures bi dañ koy doubler. Waaw, dañ koy doubler, te buñ ko doubler dafay nekk 96 heures, maanaam 100 waxtu yoo xam ne dafay manqué 4 waxtu. Dinañ ko doubler it su fekkee dañoo nekk ci lu ñuy wax état d'urgence wala état de siège, comme li nga xam ne moom lañ fi dundoon fan yii ci wàllu xeex ñu jëmale ci mbas mi. Boobaa délai yi day gën a gudd ci liñ ko yaakaaree woon.
Garde à vue nag, ci béréb yiñ koy amalee, ki ñu téye am na fa sañ-sañ, avocat bi naka noonu.
Yoon dafa wax ne am ki nga xam ne moom mooy l'officier de police judiciaire dafa war a informer nit ki nga xam ne téye nañ ko, def ko nañ ko garde à vue, laaj ko ne ko ndax am nga avocat. Su fekkee dafa am avocat, avocat bi dañ koy contacter. Buñ ko contacter, buñ ko jotee xayrun mu ñëw. Buñ ko contacter, buñ ko jotu tamit, bu boobaa enquêteur day bind ci këyit yi, ci procès verbal bi ñuy enquêté, wax na moom kat jéem na contacter avocat bi waaye ñëwut.
Buñ la téyee, temps bi nga fa nekk yëpp dañ lay laaj, ngay tontu. Yenn saa yi aussi ñu bàyyi la nga noppalu. Soo waree, dinañ la wax aussi ne am nga droit gisee ak sa avocat bi nga xam ne moom nga tànn. Bu boobaa yow ci sa bopp yaa koy woo, wala sa mbokk woo ko, wala ñoom enquêteurs yi ci boppam sax nga jox leen numéro sa avocat, ñu woo ko mu ñëw. Yoon may na ko diir boo xam ne bi mën na am entretien ak yow, mën na toog tamit fekkee enquête bi nga xam ne moom la ñu lay enquête. Loolu yëpp pour respecter charte yi nga xam ne moom la yoon tëral.
Ci atum 2016, lu bari soppeeku ci garde à vue, tax ba avocat bi ci waxtu yu njëkk dafay ñëw teew, wante ba tey ñenn ci avocat yi jàpp ni dafa am lu des.
Aywa, may mun a ñu koy jaajëfal. C'est très important li mu indeeti, amatina solo, ndax léeg-léeg itam nit ñu téye ko, du xam ak xam ak yelleefam, ba mu indil ko yeneen yoo xam ne mënoon na ñàkk.
Waaw, mag ñi xam nga garde à vue ñoom la ñuy wax. Dañ ko yóbbu garde à vue. Ci jamono ji nag, ma foog ni ci ñaari bërëb lañ koy defee. Mu di ci commissariat yi ak nga xam te ne mooy brigade yi ci wàllu gendarmerie. Soxna Maymuna, tey naka lay tëddee?
Maître Ndiaye.
Maître Ndiaye, waaw. Tey garde à vue.
Tey maître Ndiaye la.
Tey bu ñuy wax garde à vue, naka lay tëddee ci ñaari bërëb yooyu mu tudd, mu di commissariat wala brigade de gendarmerie?
Comme ni nga ko waxee, Mamadou Fall, ci ñaari béréb yooyu lañ ko gën a xam garde à vue. Principe bi nag, lu ñuy wax mooy 24 heures, 48 heures doy na ci, mais léeg-léeg mu am ay cas yoo xam ni dafay laaj ñu téye nit ki ay diiru ay bis, maanaam dañu koy renouveler ci kaw demande boo xam ne def nañ ko ba pare, ñu nangul leen ko, ñu téye ko par exemple ay semaine, une semaine, pour xool enquête bi nan lañ koy vider. Mën nañ ci lim atteinte à la sûreté de l'État, lu ci demee noonu mën nga def 96 heures, renouvelable une fois. Loolu gisoon nañ ko fi ci kaaw Idrissa Seck, ci affaire chantier de Thiès yi. Dañ ko téye woon, bi ñu ko téewee ñu doon enquête, ci biir enquête bi renouveler nañu garde à vue bi. Beneen bi aussi mooy ci wàllum terrorisme. Boobu bu fekkee loolu la, mën nañ ko renouveler ba mu dem ba ñaari yoon. Gisoon nañ ko tamit ci kaaw ñoom Imam Ndaw, bi ñu ko jëlee Kaolack indi woon ko fii. Gis nga section de recherche bi ñu ko téye, amoon na ay enquêtes yu ñu fa doon def, mais bi ñu demee ba ci biir yokk nañ diir bi, ndax kat dañoo bëggoon a xool affaire yi ba mu gën a leer, parce que lu yéema lay doon, lu doy waar, loo xam ne duñ ko mën a vider rek ci 24 heures, 48 heures. Loolu mooy exception yi.
Avocat baa ngi wax sànq ni maanaam ki nga xam ni dañ ko téye garde à vue, dañ ko war a taxaw, avocat da ko war a taxaw. Est-ce que dinañ faral di nemmeeku ay avocat di taxaw ñi ñu téye garde à vue?
Ñi ñu téye garde à vue, Mor, depuis 2016 ak règlement UEMOA dafa am ay coppite. Réforme bi nag mooy bu ñu la téyee rek ci premières heures yi, war nga am avocat boo xam ne moom mooy ñëw wax la sa àq ak sa yelleef, wax la lan nga war a jàppale la ci tontu beeg laaj beeg yooyu. Loolu dañ ko digle depuis boobu ñu ngi koy doxal pas mal nag, ñu ngi ciy def ay jéego. Waaye loolu terewul léeg-léeg nit ki bañ a am avocat. Bu fekkee loolu am na tamit, enquêteur bi daf ko war a mentionner ci seen registre bi, ci PV bi autant pour moi, wax ni nit ki kat moom amul avocat. Bu ko defee ñoom ñu xool. Bu fekkee tamit avocat bi léeg-léeg ñu woo ko, disponible, foofu tamit yoon dalay may avocat bi mën na la woo téléphone, maanaam nga consulter ko, ngeen wax. Mais nag jokkoo boobu noonu du weesu 30 minutes, 30 minutes daal du ko weesu. Ba pare lépp looy fa waxtaanee moom avocat bi amul benn sañ-sañ jigéen di ko wax, parce que dañoo nekk ci enquête.
Daa mel ni amoon na annulation procédure sax ci yenn procès yi, comme procès Khalifa Sall bi, parce que ñu ci bëri doon nañ wax ni dans ses premières heures amul woon avocat bu ko taxawu. Est-ce que yu mel noonu procès mën na faa annuler?
Lu ci bëri dañ naan violation am na, parce que bu ñu ñëwee rek ba ne règlement UEMOA ñëw na, dañ ko war a tëral, maanaam avocat dañ loolu dañ la ko war a laaj, maanaam bokk na ci li nga xam ni dañ la ko war a laaj, parce que da nga ko war a am. Loolu sa àq la ak sa yelleef.
Avocat.
Avocat bu ñëwee aussi dañ ko war a yombalal liggéeyam, parce que moom it dafa ñëw rek pour jàppale la ci liggéey bi, wax la yow fan nga nekk ak fan nga war a taxawee, loo war a def. Parce que bu ñëwul tamit yow mën nga toog laaj ne tant que sama avocat ñëwul tamit du ma wax.
Loolu gis dañ koy gis ci film yi, mu naan du ma wax sans la présence de mon avocat. Mais dañ ciy ànd ak sañ-sañ boo xam ne est-ce que quand même dans la réalité noonu lay demee?
Mais loolu foog nga xam sa àq ak sa yelleef. Bu fekkee xamoo tamit, boo ñëwee ne ah man dañ ma bindal loo xam ne waxuma ko, wala quelque chose comme ça, loolu yëpp loolu moo koy waral. Comme nee nañ réforme baa ngi fi 2016 ba tey ñu ngi koy def, comme nit ñi am nañ sañ-sañu laaj.
Mais loolu ndax dina neex appliquer fi Sénégal? Tribunal yàgg nañ dem di couvrir ay faits divers, faits de société, mais da ngay gis ku ñëw taxaw, juge bi ne ko lii nga wax, mu ne ko waxuma loolu ci commissariat bi. Si dañ ma signé loolu xam te ne Mooy procès verbal yi bàyyi ko.
Mooy seen PV yi.
Avocat bi am solo mu ndax bu ñëwee loolu yëpp dinañ ko vérifier, dinañ ko xool. Dina la jàppale aussi ci laaj beeg tontu bi. Mu mel ni daal loolu lu am solo la.
Lu am solo la. May lan mooy prérogative bu parquet bu ñu en matière de garde à vue?
Parquet dañ ko gën a xam ci maître des poursuites. Moom mooy patron de la police judiciaire. Parquet moom moo am sañ-sañ jékki-jékki rek dem ci brigade wala mu dem ci commissariat, ñëw ne fa juux te du yëgle, du wax ni maa ngi ñëw. Mën na ñëw, bu ñëwee laajte ana registre bi, xool ñi ñu garder à vue yan condition lañ fa nekkee, ndax seen àq ak yelleef ñu ngi leen koy jox, lan lañ leen di toppee. Parquet bi mën na ñëw, mën na ñoom mën nañ xool: ah kii kat ñi ngi koy toppee ci benn affaire boo xam ne c'est commercial, lii waruñu ko fee téye, maanaam di ko fi yàggal, di ko fi def. Moom rek moo am sañ-sañ boobu. Mën na ñëw aussi pour bañ a kii seen liggéey, wedd seen liggéey wala xaw leen a kii, mën na retiré wu dem, mais bu demee daal di bàyyi nit ki ndànk ci suuf, parce que moom moo am sañ-sañ boobu encore Une fois mën na xool ni conditions yi fa nekkee baaxul, parce que dañ naan si garde à vue bi góor ñi jigéen ñi waruñu jaxasoo. Mineurs yi aussi naka noonu dañ leen a war a ber. Conditions yooyu yëpp bu ko neexee mu saytu ko, am lu mu ci def, parce que moom mooy maître des poursuites.
Yan recommandation la ñu war a def ci ñi nga xam te ne rek ñu mën a am meilleure prise en charge, ni ko tubaab di waxee, ci ñi ñu garde à vue yam te ni dañ leen placé en garde à vue?
Avocat yi, lu lépp li ëpp li ñuy xamle mooy donte sax 2016 ba léegi am na ay jéego, am na réforme bu fi nekk, ñu am ay liggéey yu am solo luñ ci def, mais ba tey dafa des ci commissariat yi ak brigade yi. Léeg-léeg dañuy ñëw mel ni seen noonu la ñu doon, alors que dañoo ñëw pour def seen liggéey comme ñoom ñi ngi def seen enquête. Ñu ñëw pour xool, saytu ñoom seen client ban taxawaay la fa taxaw, ndax xam na lu ko war, fan la war a toogee, échange bi ñu yombalal leen ko lu ci bëri. Foofu daal mooy xaw a mooy am ay jafe-jafe, ay gàllankoor, parce que noonoo amu ci, ku nekk da ngay def sa liggéey. Ndax ku ci nekk mën nga soxla ëllëg sa morom ci beneen anam. Nga sóoraale loolu ni yow mën nga fi jóge, soxla suba avocat bi, avocat bi naka noonu it mën na la soxla ci beneen anam. Ñu rafetal daal, xam ni nit ki dañoo war a sàmm ak xam ak yelleefam ci biir bi nga xam ni ma ngi ko fay am, ndax garde à vue kat jombul kenn.
Xam nga kaso moom léeg-léeg nga fakkastalu dugg fa, mandat dépôt sax jombul kenn, waxuma la garde à vue. Donc li wolof naan dundu bu sotteegu lu ne xaj na ci. Léeg-léeg nga gis ay parcours, gis kenn ci parcours am, nga gis bu la waxee séjour li ko yóbbu kaso, da ngay jommi si àddina ne mun na dal ku nekk. Foofu nga daanee je crois, Maïmouna, c'est très important. Ñu ngi lay jaajëfalati bu baax a baax encore une fois ci garde à vue. Xam naa après di nga ñëw ci mandat dépôt, ndax mënu cee ñàkk. Donc ñuy nuyu rek képp ku nekk fi mu ne nii ku caabi féete gannaaw, sunu xarit yooyu nekk Rëbës, waa chambre 9, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Naka noonu également sunu mbokku jigéen ñi nekk camp pénal, di leen encourager également ci foofu ngeen nekk, di leen ñaanal ngeen génn fa te itam ngeen dellu ci yéen seen yeneen soxla. Ni ko may mën a waxee nag, àddina moo demee noonu. Yoon ak yoonal dafa bokk ci suñu dund, dañu ko mooñaale mboxtaala. Comme li ma ko waxee, léeg-léeg nga def mbir moo xam ne yow yaa ko def, léeg-léeg également ñu tooñ la, yóbbu la kaso ci ay erreur sax parfois day am. Loolu yëpp nag ñu leen di jaajëfal. Gis nañu ne dañoo safoo télévision Futurs Médias, bëri naa fa ay xarit waa camp pénal. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, sama xarit yooyu, di leen ñaanal rek borom bi génne leen ci jàmm. May, tu restes avec nous, li ngay indi am na solo. Maître Ndiaye, dugg nga fële palais, génnaat nga, léegi mën ngaa simi robe avocat bi.
Palais de justice, il faut préciser.
Dama xam nga, il faut, comme Idrissa Seck ni koy waxee, il faut être nuancé. Ah, dama ni rek palais.
Nga yem fa.
Moo tax may nee na ma il faut préciser palais de justice.
Wala nga ne tribunal, comme moom lañ gën a xam.
May bàyyi.
Te Fatick, xëy na peut-être ci tribunal boobu.
Bien sûr.
Palais de justice, je pense am na benn tiis bu dal.
Waaw, malaise.
Maître Oumar Diallo.
Maître Diallo.
Am malaise. Di mastawu waa tribunal yëpp. Man personnellement xaw ma ko, mais disons témoignage yi ngay lire ci Facebook ak témoignage yi nit ñi def ci journaux yi, yooyu rek dal na xel. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Muy nekk également décès bu brusque, parce que malaise la ko dal ci audience, mu ñuy rawale ko, mu yem fa. Donc loolu day wane également nos petites vies. Gis nga ni mu mel.
La vie ne tient qu'à un fil.
Donc di ko jaale waa tribunal yëpp, et puis Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Amin yaa rabbi, yal na Yàlla nangu ñaan maître Diallo, ñu koy jaale borom bi xare ko aljana ak képp ku mu fekk barzaq ci tiis woowu dal foofu ca tribunal. Maître, kon ngeen nga palais de justice nga génn, léegi mën ngaa sumi robe wookaa bi, ñu dem classe wala ñu dem jàngi. Jàng du wees. May pare na ba simi robe bi. Modou, comme audience bi nu ñu koy waxee, la séance est levée, noonu lañ koy waxee. Donc waaye amul maa kii bi ñuy dóor ci kaw lañ amul, c'est que profane baaxul, parce que man xaw ma sax affaire bi noonu.
Wala suspendu.
La séance est suspendue. Donc audience bi day reprendre semaine prochaine, incha Allah, mercredi même heure. Bu ko kenn tardé, téléspectateurs yi, xam ngeen ne waxtu audience bi ak maître Ndiaye day waxtu bu ñuy am mbégte comme ni ñuy amee mbégte ci yeneen rubrique yi. Comme jóge nañ ci yoon ak yoonal, ñu dem jàngi, ndax jàng du wees. Tout de suite, éducation avec Thierno Fall.